Effectivement, en dehors de le sport, lamb ji nga xam ne ni yaa ngi koy def, xam nañ ne frère Néné Fatoumata Tall nga. Néné Fatoumata Tall it, daanaka fan yi ak it yenn yi nga xam ne yéen a ngi koy jànkonteel ci wàllum politique, Lat Diop en prison. Tey sa taxawaay ci wàllum politique ak gestion gouvernement bu yees bees bi fi nekk.
Waaw, sama sœur moom muy Néné Tall, yaakaar naa ni sax ñu ci bari tey su ma existé ci làmb sax, joué na ci lu bëri. Wax dëgg fa Yàlla. Mu nekk sama jigéen, nekk sama xarit. Man ak moom damay wax lu bari sax naan politique boolewuñu. Yaa ngi dégg, Néné Tall jikko laa ko toppee. Ñu yàgg lool nag, wax dëgg Yàlla. Ba dama daan wax naan fu mu toll, lu mu bëgg ci politique, bu geesoo dina ma gis. Man noonu laa mel. Man politique dama ci nekk ciment, benn yoon laay tooy. Mu nekk jigéen ju baax, jigéen bu social, nekk jigéen boo xamante ni bi ko Yàlla joxe ay ndomba tànk, Géejawaay gis nañ seen bopp, Sénégal gis nañ seen bopp. Àdduna nag moo demee noo xamante ni politique ngelaw la, vent la quoi. Benn vent moo ñëw rek jëlee leen fi. Waaye defuñu li tax ñu jëlee leen fi. Vent bi leen fi jëlee moo fi indi ñii. Ñim fi indi nag, vent dina ñëwaat jëlee leen fi. Kon ñi fi nekk nii muy nouveau gouvernement bi, nañu xam ne askan bi dañoo yaakaar ci ñoom. Population bi dañoo yaakaar ci ñoom. Lii ñu commencé gis nii, man en personne, man rafetlu ma ko. Parce que tey Néné Tall bay na waaram lu bari ci làmb, bay na waaram lu bari ci jeunesse bi ak fi mu dëkk. Xoolal Lat Diop, moo nekkoon benn nit koo xamante ni homme social boo xamante ni nekk Géejawaay, maanaam nangoo liggéey na, nekk gaynde. Tey nga ñëw ñu arrêté ko nii. Kon lam daan def, xañ nga njaboot yi li nga xamante ni social yi mu daan def. Man de fi laa koy waxee, man de su ma amee permis grâce à Lat Diop. Permis su ma ko yoree di dawal oto, moom moo ma may permis. Te man ñàkkuma lu ma jëndee permis. Ñàkkuma ko de, ñàkkuma bi may jox permis bi, ñàkkuma ma dem auto école wut permis, ñàkkuma ko. Mais moom moo yëkkati plus de 500 permis biir Géejawaay, teg ko ci population Géejawaay. Man ci laa bokk. Tey maa ngi koy door a wax ci télévision. Vraiment di ko ñaanal nag, fi mu nekk du place am. Di ko wax, di ko adressé gouvernement bi. Lat Diop, fi mu nekk nii, foofu du place am. Bu fekkee ni deful dara wala li ñuy seet gisuñu ko, nañ ko bàyyi mu dellu si njabootam. Parce que tey population Géejawaay ñi ngi jooy de, sonn nañ trop si moom. Wax dëgg fa Yàlla, ñi ngi koy ñaanal mu génn ak jàmm ak salaam ba mu delluwaat ci ay activité am. Tey Sénégal, ku mel ni ñoom Lat Diop, ñun xoolal génération boobu nañ soxla pour mu defar Sénégal. Mais soxlawuñu ñoo xamante ni dañuy ñëw di def naka sudul noonu, di arrêté ay nit, di tëj ay nit, di dugg. Population bi dañoo yàkkamti. Li ñuy yàkkamti mooy jeunesse bi liggéeyuñu, amuñ ci lu ñu jàpp. Dañ leen dimbali, ñu bàyyi leen ñu liggéeyi. Dañuy jàppale jeunesse bi, jeunesse bi dem liggéeyi. Loolu bu ñu ko defee rek, Sénégal jëm kanam. Sénégal jàmm rek a fi xaj. Bañuñu kenn. Ñun ñëpp benn famille bi lañ. Mais tey kenn ku ci nekk, yow tey laa la xam, tey nañu gisante. Mais dama ne la bu ma déggee ci yow loo xamante ni lu ñaaw la rek, déjà sama xol day sot. Loolu na ko nit ñëpp xamee noonu. Keneen noonu, keneen noonu. Nañu gën a téye Sénégal, xam ne ñun réew mi, population bi daf ko jox Diomaye ak Sonko pour ñu doxal ko. Li ñuy xaar si ñoom mooy population bi liggéey, population bi gis seen bopp, location yi ñu wàññi ko, dund gi ñu wàññi ko, ak yeneen ak yeneen yoo xam te ne kenn ku ci nekk di nga ne vraiment macha Allah ci gouvernement bi. Ñi fi nekkoon def nañ dara, stade bi ko defar du ñoom. Ñoom nañu fexe def leneen ak leneen ak leneen te bàyyi yii nii jëmul kanam. Te xam ni benn affaire mooy am rek, ngelaw jóg bu leen fi jegee, amul benn sens. Kon vraiment loolu laa amoon lu mu doon wax ci aspect politique bi. Di wax nag man politique moom, man dama la koy wax fi moom, tant que Néné Tall ngi bëgg, man di ngeen gis Ouzin ci politique. Moom bu ne bu bàyyi woon tey, bu ma toogoon tey mu ne moom politique bàyyi na ko, man en personne ci ngoon gi laay def point de presse ne bàyyi naa politique. Parce que kooku moom dama ko munul, maanaam dama sama ngor moo ma xajul daal, ma gis ko muy nekk di politique ci gauche, ñu ne Ouzin ngi ci beneen côté droite. Man mënuma lool quoi. Yàlla daal moo ma boole ak moom daal, xaw ma lan la nag. Vraiment ku ko ñi ma xam ñëpp moom nañ ma xamee, mais daal sant Yàlla daal, yàlla na leen Yàlla gën a taxaw daal, gën leen jàppale.